Mi tey bëggoon nañu waxtaanee keneen koo xamante ne tamit yàgg na teewal Sénégal ci àdduna bi yépp, muy Jacques Diouf bi nga xamante ne dafa génn àdduna, ba tax na corps bi ñi ngi koy xaar, war a def levée du corps beeg yooyu yépp fii ak suba.
Waaw, ñu tàbbi rek ci ki nga xam ne kii mooy Jacques Diouf, nga xam ne doomu Ndar yëpp ñoo ko ñàkk, Sénégal ñàkk ko. Mu bokk nag dëgg-dëgg ci famille Waali, bokk ci famille bu mag ci Ndar. Xam naa rek dañuy tàbbi rek ci élément bi, doog a ñëw ci commentaire yi.
Amul élément.
Ndeysaan, Fatou Diouf Waali.
La famine, c'est l'objectif de
Boo génnee, su la Yàlla moomee ci bitim réew, protocole bi dafay bari lool pour macha Allah nga mën a tubaarkàlla pour ñu indi la ci réew mi. Dafay jël temps. Ndax réew ma nga ba nga génne àddina, dañu ñoom tam dañoo yor seeni mbiri bopp. Loo xam ne nii moom lañ koy tërale, mais incha Allahu taala, corps bi daal dina ñëw tey, ñu yóbbu ko ci dëkk boobu nga xam ne nii mooy Ndar. Ñu daje nag ci jàkkay Minbar. Jàkkay Minbar mi ngi nekk ci quartier sud. Foofu ci la ñuy daje nag, macha Allah, buñ ko defee li ñu ko defal yépp, li ñuy defal jullit su yiw bu baax. Su paree nag ñu doog koo denc nag tubaarkàlla ca armeer yi Ndar ya. Waaye daal Jacques, maa ngi lay wax ni Mamadou Ndiaye, boo seetee xam naa daal ànd na ak août. Ndax mi ngi juddu le 21 août. Le non, le 1er août 1938. Mi ngi génn tam àddina le 17 août. Mu nekk daal xam naa août daal Yàlla daal Ay mbiram daal ci yëpp daal ci août la nekk.
Jagleel na ko ci.
Te nee na dëgg rek am na 89 ans. Ñii non 81.
81 ans.
Waaw, moom la am. Mais boobu tam yàgg na ca. Parce que sénégalais boo xam ne bii jàng ne li mu war a jàng, ñu bàyyi ko ci benn poste boo xam ne bii macha Allah ci année yi mu fi nekk yëpp, presque dundam yëpp ca la ko def. Loolu moo lay wan ni kii poste boobu moo fa nekkoon, nekkoon na fa jàmm, nekkoon na fa tamit ak loo xam ne lii macha Allah li ko war yëpp mu di ko def ci poste boobule. Ba tubaarkàlla loolu tax poste boobu macha Allah mu yàgg fa lool. Loolu moo leen ne royuwaay la. Dégg nga sax président de la République di wane daal ñàkk nañu koo xam ne kii kenn la ci moom. Koo xam ne kii demoon nañ ba jiiñ ne mën nañ ko fal président premier ministre réew mi. Demoon nañ ba nattable ne président bëggoon na ko def sax premier ministre réew. Kooku loolu moo lay wan ni kii am na loo xam ne ni defal na ko réew. Ñàkk nañu daal ku mag, di ko jaale nag bu baax a baax ki ne Diouf Waali, ndax moom ci famille Waali ci la bokk. Waaye famille bi mu bokk famille lañ boo xam ne famille bu am bu bokk ñëpp ca Ndar lañ. Waaw, kon daal ñu ngi koy jaale waa Ndar yëpp, di ko jàll na kenn Diouf Waali sama bàjjan bu baax boobule, ne ñàkk nañ daal mag mu yiw, mag mu baax, mag mu am valeur, koo xam ne kii daal dëgg-dëgg lu ko waroon ci réew rek def na ko. Corombaar Njaay, Corombaar Njaay.
Coro nee na borom carte postale yi.
Waaw.
Ay tubaab lañu.
Waaw, moom bu ko magi
Moom bindal la lettre.
Waaw.
Bu sedd xol.
Waaw.
La ñu gënoon a mën sax ni li xew tey ci jamono.
Dëgg la, xam nga valeur yooyu, doomu Ndar dafa fonk valeur. Te nangoon naa ci yaa ndóogu si mu ne Amadou Mbaye Garmi su feet masaana jot bu mag, ay carte postale am yu rafet lay def, yónnee ko mag ñi, mag ñu xool ko macha Allah kontaan ci bég. Ndax xam nga carte postale nag dafa amoon ay jamono. Da nga daan dem ba poste nga koy jënd ji pour mën a ba pare nag bind ci lu am solo ci ginnaaw. Def ci sa timbre. Ma ñu ne fu mu jëm, ñu ne ma nga jëm ca Mamadou Ndiaye Bale. Su ko recevoir day kontaan. Yooyu nag ñoom xam ñii nag xam nga ñoom ci AOF la ñu judd. Dañoo jaxasoon ak tubaab bi.
Waaw, moo tax baax na aussi le fait que nga leeral ni que jullit la woon.
Jullit la woon.
Parce que ñu bëri foogoon nañ ni que catholique la ndax Jacques bi ak peut-être Diouf.
Mais coloré entre tubaab yi ak Saint-Louisien yi rek, loolu mooy waral loolu souvent.
Mais xam nga foofu fa la militaire yi nekkoon. Te léeg-léeg da nga daan am xaritu tubaab boo xam ne bii dégg sa couleur lay doon, Nga am doom tudde ko. Yooyu loolu rek mooy waral tur yooyu, waaye ñoom dëgg-dëgg jullit la ci ndey, jullit la ci baay, jullit ak xan la. Waaw, koo xam ne kii macha Allah dara du ko raw ci li nga xam ne nii moom la jullit daan def ci digganteem ak boromam. Waaw, kon ñàkk nañ daal nit ku Yàlla baaxal, boo ne ko jàkk rek di nga xam ne kii nitu valeur la. Waaw, nitu valeur la.
En tout cas, levée du corps bi ñu doon wax daal, suba la 9h hôpital principal, ndax corps bi tey lay ñëw. Su ko defee après ñu soog a dem daal di koy enterré cimetière u Thiaka Ndiaye. Ñu jàpp ko ñun ñëpp, comme ça information yi bañ a jaxasoo daal, balaa nit yi di dem déjà ci kër gi te nekkagul tey.